Yow jigéen si Amina, ndax wóor na la ne fase rekk nga bëgg, te du ci xàddi?
Wóor na ma, Maître Maymuna. Dama sonn. Modou dootuma jox cere ba gën a amoon. Dama bëgg a fase te jël sama wàll ci alal bi nu bokk. Këram gu rafet gi nekk Géejawaay ak otoom bu bees bi, dama ci bëgg sama wàll.
Modou, dégg nga sa jabar lu mu wax, dëgg la? Lan nga ciy tontu?
Li ma metti mooy Amina dafa gis li mu bëgg gis. Kër gi mu naan gu rafet, crédit laa ko jënd te banque bi mooy boroom ba léegi. Oto bi mu naan bu bees, oto liggéeyukaay bi la, su ma fa jógee dañu koy nangu. Alal jooja mu naan bor la, du alal. Waaye su fekkee ne loolu la bëgg, maa ngi nangu fase gi. Doy na, ma nga dem, mënatuma jekk ak yow. Dama bëgg saytu ngir nga jox ma sama wàll ci say alal yu bare yi.
Amina, dégg nga, alal yooyu bor la.
Bor? Non, déedéet. Modou, bul ma fase. Dama juumoon, dama laa bëggoon a nax rekk. Nañu dellu kër ga, ma toppatoo la.
Jàll na. Li nga waxoon ci sa làmmiñ lañu tegu. Fase gi am na. Ni nga bëggi woon alalam, ni nga bëggi borom ni yow tey.
You get it? If you don't get it, forget about it.
I don't want peace. I want